وقلبك على سادات الأموات.
Mbokki yi, ñoo ngi ci bisu màggalu Daarul Xuddoos, di màggalu 20 fan ci weeru Muharram. Ñu nekk fii ci kër Serigne Moustapha Mbacke Mohamed. Ngeen gis baas bi nga xam ne daayira Ahibaahil Xadim taxawal nañ ko ginnaaw bu ñu jaaree ci bëccëg gi ba noppi nag, war a daje fii nag ci biir baas bi nag ngir dundal guddi gi ci ndigalu Serigne Moustapha Mbacke Mohamed. Mbooloo mi nag teel nañoo ñëw lool. Ku nekk nag yaa ngi ci xasida yi, ñii ngi ci kurus yi, ñii ngi ci njàngum xasida yi muy kuréel yi, ngir fas yéene dundal bis bi ci ni ko sëriñ bi diglee. Sëriñ bi nag mi ngi noonu di génn si ngir fas yéene ànd ak mbooloo mi guddi gi ci ni ko sëriñ bi diglee, muy Cheikh Mamadul Moustapha Mbacké. Guddi gi nga xam ne nag mooy guddi gi Cheikh Ahmadul Khadim muy sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ñibbisee fii ci Touba. Sëriñ Baara Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxna Lo moom ngeen gis noonu muy nuyu sëriñ bi. Sëriñ Abdul Fatah moom sëriñ Mbacke Soxna Lo mi ngi noonu du nuyu sëriñ bi. Sëriñ bi génn nag, yagsi na, mi ngi jàkkaarloog mbooloo mi, mi ngi noonu di waxtaan ak sëriñ Baara, ndax loo fi gis rek ci pasteefam, ci taxawaayam, ci dogoom moo ko melal nii muy sëriñ Baara, moo coordonné lépp lépp, macha allah. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Taxawaayam rafet na, mbooleem dongo yi bëgg nañu ci moom, ñu ngi koy ñaanal fu ñu toll, Yàlla na ko Yàlla yàggal te may ko wér. Ràññee nañu ci jataay bi sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxna Lo, sëriñ Saalihu Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxna Lo, sëriñ Fallilu Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxna Lo. Ci wàllu soxna yi nag ràññee nañ ci soxna Mominatu Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxna Lo, mu ñëw teew fi teewaaleel soxna Maam Bousso Mbacke, ànd ak soxna Bese Njaay, soxna Xaar Jóob ak mbooloo mu takku, ñu ñëw teew si fii teewal fi soxna Maam Bousso Mbacke. Ñu ngi koy ziar te di ko ñaanal fan bu gudd lool te ànd ak wér. Kon ñu teewlu nag waxtaan wi, dinañ déglu nag ki nga xam ne mooy wax ci turu jëwriñu section yëpp ak ci mbooloom section yëpp, muy sëriñ Bara Sall mi nga xam ne moo teewal diaspora fii. Bu noppee sëriñ Abdoulahi Mbay Peex ni mu ko baaxoo di defee rek sànni ci ñaari kàddu. Bu noppee sëriñ Moustapha Bassirou Lo yëkkati kàddu ci turu sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed. Bu noppee nag ñu wéyal njàngum xasida yi ba fajar, sëriñ bi ñaan ñu waajalaat déwén incha. Di màggalu 20 fan ci weeru muharram, di 18 fan ci weeru août ci atum 2020. Ñu ñaanal sëriñ Moustapha Mbacke nga xam ne moo fi dajale mbooloo mi yépp ci ndigalam, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér. Taxawaay bi rafet na, lépp lu mu yéenee liggéeyal sëriñ Mbacke Soxna Lo ak maamam ya, Yàlla na ko Yàlla defal, mu ànd kook mbooleem taalibe yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki daayira Ahibaahil Xadim li nusrati diinil xawim, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci turu mbooleem juróomi regroupement yépp. Nuyoo bi ak ziyaar bi nag ñu ngi ci jiital suñu wasila Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Noonu itam lañuy sàkkoo ci moom mu ñaanalal ñu mbooleem kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ siqal liggéey bi fii te siq ak ñoom juróomi regroupement yi, comme ni ko sëriñ bi tuddee léegi ci jotal ko. Mu ñaanal leen suñ borom kàttanal leen ba liñ yéene ci liggéey bi ñu matale ko tam dëppoo ko bëggam. Kon mbokk yi, ñi dolli sant Yàlla bu baax bi ñu fekkewaatee jataay bii ci jataay wu mucc xëyib wu ànd ak rafet njort ci Dëppoon na ak bëggug sëriñ bi nga xamante ni moo ñu ko sant tey. Mu mel ni kàddu yi nga xamante ni mooy tënk jataay bi di kàddu yi cant jóge ci mbooleem regroupement yi, tàmbalee ci ku tedd ki ñi koy liggéeyloo, waaye jëm ci mbooleem ñi ñu ko séqal, ngir liggéey bi nga xamante ni sëriñ bi teg na ko ci suñuy loxo, ñu ànd ko ak moom ab diir nag, muy bëgg amub diir. Te buñ ko xaymaa tey, ñu doonoon ci ñu ñu dalal baa nga xam ni ngir taxawal liggéey bi am na lu mu laaj ci ak yaatal, ci ay soññee, ci dox ak wax. Tey jii nag, macha Allah, mu mel ni loolu yi nga xamante ni ku tedd ki mi ngi ñu ci doon teete, am nañ ci ak rafet njort lool. Di sàkku rek mu dolli ñoo ñaanal ci suñu cant yi nga xamante ni ñi ngi koy sant mbooleem ñi ngi ko séqal, ci taxawaay bi nga xamante ni taxawu nañ ko liggéey bi, taxawin wu mucc xëy boobu yi mu jëm kanam lool Mbakke. Ndax ku ne ci ñun gis na ni liggéey bi ab tàmbali la, tàmbali boobu nag doonum njàng ci ñun. Tey jii nag njàng moom yi ñu war a tari ngir amuk rafet njort ci li ci kanam, ni bëggee nañ koo matale nu dëppoo sa bëgg lu kawe suñu njort, te loolu yi li ci nekk ci suñu kanam doon lu takku lool. Kon cant yi dañ koy yemale foofu, jëmee ko ci mbooleem ñi ñu seqal regroupement yi fu waay mën a ne ci àdduna. Waaye di dolle itam ñaax suñu bopp, di ñaax ñi ñu seqal liggéey bi lépp, te xam ni liggéey bi mi ngi ci suñ kanam niñ ko sëriñ bi waxe woon. Te li ci suñu kanam ku ne xam na ni lu takku la, ndax ab tàmbali boo xësee ba dugg ci, boo sañoon dana rafet rafetinu mucc xëyib. Fiñ ciy joxe exemple nag mooy liggéey bi nga xamante ni moo taxaw tey, di lii nga xamante ni sëriñ bi jox nañu ko ci 2 at yi weesu, muy école yi. Ku nekk gis na ni mbooloo mi nga xamante ni ñoo ko taxawu, liñ ko taxawoo ci ay jaayante rekk la. Te loolu Yàlla defal ñu ci sutura, ñu ci sant baax sëñ Baara Mbakke Mohamed mi nga xam ne moo ñu teete ci yoonu jaayante, ba nga xam ne kenn ku ne ci ñun am nag rafet njort ci bunt bi ñu gis ci jaayante, mi ngi ñuy jàppale jàppalin wu mucc xëy boo xamante ni danañ ko seedeel ku tedd ki ci taalibe yi amuñu seenu fay, ndax dépendre tuñ ci ay cotisation, lépp lu ñu sombi mën nañ koo daan ci ay jaayante. Liggéey bii ci suñ kanam mën nañu ni mi ngi ci 50% yoo xamante ni ci ay nit ñoo ko joxe. Kon leneen li ci des lépp am nañ yéene matale ko, waaye xëy na jamono fi toll. Waaye li ci am solo mooy liñ ci yéene mooy dëppoo na ak bëggug sëriñ bi. Kon dañ ci dollee sant bu baax, di ci dollee ñaax ñi nga xamante ni defaguñ ci, ñu gaaw te xam ni barigo ci mbartal la, liggéey ba léegi mu yegg, lu ci waay bëgg a def lu nekk jërul mu di ko waaj. Ginnaaw loolu itam ñu ciy dolliwaat yeneen kàddu yoo xamante dañ koy seedeel mbooleem jullit yi fu waay mën a ne ci àdduna, ñu xam ni mbooloo mii tënku ci juróomi regroupement yi, seen yitte yépp mooy ndigalul sëriñ bi, ci tàmbalee ci bëggug sëriñ bi, yem ci bëggug sëriñ bi, te lépp génnut lislaam. Ginnaaw loolu nag ñu war cee jàngate loo xamante nii li ñu boole ci jataay bi mooy bennoo gi. Bennoo googu nga xam ne dama koo jël ci kàddu yi tam waroon cee jiitu, mooy sëriñ bi sant nañ ci bu baax, ndax seetlu nañ mbooloo mi ak ànd bi, ànd bi rafet na, bennoo gi jéggi na dayoo ci juróomi regroupement yépp, matale na sëkk suñu bëgg. Kon Mbàkke, loolu mooy doon kàddu yi nga xamante ni moom lañ doon jàllale jëme ko ci regroupement yi, suñu diggante ak suñu mbokki jullit yi, ngir ñu xam ne liggéey bi lépp social la. Kon tàllal nañ ci loxo képp koo xamante ni ab jullit nga, foo mën a ne mën nga cee bokk si, ndax ñi ngi ci sant mbokk mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi ci bokk di ci dox, te ay soppe lañu, ñu ci bari lañ, ñi ngi leen ñi ngi seetlu nañ seenu taxawaay rafet na te mucc na xëyib. Di jeexale rek Mbakke ci wàllu liggéey bi nga xamante ni moom lañ seq ak bureau fédéral. Mu mel ni kenn ku ne ci ñun gis na ni liggéey bi lii ñu ko tënkee muy règlement intérieur ak statut, tëgg na lépp, matale na ko. Kon soññe bi mooy Ñun ñi nga xamante ni ñoo ci nekk te di ko doxal, ñu di ko bàyyi xel te xam ni yoon la woo xamante ni lu ko gën a gaaw amul. Te bokk na ci li ngay soññee nga di ko leeral, ñu dëppale ko ak kàddu yi nga xamante ni mbokki taalibe dañ ko faral di wax, di ko jële ci ko tedd ka Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, di laaj nit ñi lu ñu am di ko def fu ñu xam. Loolu nag tax na ñuy soññ képp koo xamante ni yaa ngi ci liggéey bi, loo man ci ak farlu ci say regroupement, loo man ci ak farlu ci say dayra, nga di ko def ci loolu yi nga xamante nii moo dëppoo ak di laaj nit ñi li ñu am di ko def fu ñu xam. Loolu rek mooy gàttal gi nga xamante ni dañ ko ci doon indi, di jégalu bu baax ci kàddu yi, lu ci dëng ñu xam ni matadik doomu aadama la, waaye liñ ci mbokki taalibe yi jotaloon ëpp na lii. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Moussa Mbacké Mohamed, yàlla na fi yàgg te wér.